Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mouridina la lumière li barakat Cheikh Mamadou Abdoulahi Fall Ndar ibnu Serigne Abdoulahi Fall Ndar ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Al Kabir. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey ñu ngi fii ci kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar ak télévision bi nga xamante ni mooy Ndar Fall TV, nga xam ne di télé Ndar Fall bi nga xamante ni saa su nekk rek lépp loo xamante ni mi ngi yëngu ci Ndar Fall ak këru diine yi, ñu ngi ciy bay seen waar, di ci def liggéey bu am solo, yemale kër diine yëpp mu doon benn. Di ànd ak sama cameraman Baye Fallou, di ñaan saa borom lépp loo xamante ni rek mi ngi koy mébét ci mbir mi rek, suñu borom def ci tawfeex. Di ñaan suñu sang bu baax bi Sëriñ Soy bu Fall, suñu borom guddal fanam, wéral cëram, magam ju baax Sëriñ Cheikh Bintu, lépp li nga xam naal bi nga xamante waajuram bu baax naal nag muy Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar, maagale ko ànd ak taalibe yëpp. Tey ñu ngi fii ci buntu kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar ànd ak waa Ndar Fall TV, bugg leen a dëgmal li nga xamante ni moo am ci dernière ajuma ji nga xamante ni moom la ñuy def fii ci kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar. Ñu jël fi benn introduction boo xamante ni li nga xamante mooy taarixi ndog yi yëpp dinañ leen ko ci dëgmal, li nga xamante mooy pas-pas bi nga xamante ni moom la dongo yi am ci waar wi dinañ ko ci di ngeen ko am, li nga xamante ni tamit moom la mbokki taalibe yi nga xamante ni di dund ci ndogo yi lépp dina leen ko digle. Tey ñu ngi fii ci kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar, dugg ci biir janoog mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir. Maan Baye Fallou, ñu dugg ci biir rek jëlee leen li nga xamante moo xew ci biir. Bisimilah Baye Fallou. Daal baax a baax. Tey ñu ngi fii ci soxna Fatou Ngunda mu sëriñ Abdou Gagne Siri Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, sëriñ Abdou Gagne Siri Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Soxna Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay Mbay Sele, ñu ngi lay fay ci doole Cheikh Ibrahima Fall, barki Cheikh Modou Ablaye. Li ngeen di liggéey yàlla na ci Yàlla ak Cheikh Modou Ablaye nangu seenu liggéey ca rafetal ko, ca jàppale gone yi nag Cheikh Bintu Fall ak i rakkam ba fi seen baay taxawoon ñu taxaw fu ko sut ci kàttanug Yàlla, ñi topp ci seen ginnaaw yi ba tax ñu mën leen man Yàlla jàppale leen ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar mi waraloon ndog yi, kàttanu Yàlla ak yonent ba lépp lum ci doon yàlla na jëm kanam. Ca Cheikh Bintu Fall ànd kook rakkam ak i magam, ay magam yu jigéen ak i rakkam yu góor, Yàlla jàppale leen ci bu baax a baax a baax, barki Cheikh Modou Ablaye Fall min ko doon àndal, ànd nañ kook sëñ Ablaye Fall Ndar, ànd kook Cheikh Modou Ablaye Fall, ba bu di ko dëgg ànd kook ñoom, yàlla na jëm kanam ci doole Cheikh Ibrahima Fall, barke Baye Abdou Gagne Siri xéewal.
Jërëjëf maam Fatou, ñu mel ni bu ñu xoolee yaram wi na meloon bu njëkk melatuñ léegi, te saa su nekk yaa ngi jaayante di ñëw ci ndog yi. Tey ñu ngi la gis fii ci kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar, télé bi nga xamante moom nga jàkkaarloo muy Ndar Fall TV, di télé Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar. Boo ñu soññi ci ndog yi mbokki taalibe ak pas-pas bi nga xamante moom la ci war a liggéey, loo ñuy wax te kon ku la gis yow xam nga doon nga mag, teewul saa su nekk yaa ngi bàyyi si yitte di ñëw ngir bëgg ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo ñu soññ mbokki taalibe yi, loo leen di soññ?
Ah, kenn ku ci ne rek fa sa baay taxawoon nga taxaw fa ko sut, ndax yéen ñëpp seeni baay ak seeni maam ñoo ci nekkoon. Yow sa maam moom nu na ko àndoon di ci ne ak ñeneen ak ñeneen. Fi mu ne daanaka mën nga ne ay sëta fi ne. Waaw, fu seen waajur yi taxawoon rek ngeen ñaan Yàlla taxaw fu ko raw, te génne seen bopp ci yëfi gone akum po, di liggéeyal sëñ bi, di jaamu Yàlla, di dunde seen wërsëg, bañ a bëgg yëfi jàmbur, di liggéey ngir sëñ bi. Waaw.
Di leen warmaal. Tey ñu ngi fi ci kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar ànd ak télé bi nga xamante mooy Ndar Fall TV, di télé Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar bi nga xamante ni dongo yi moo ko tax a jóg, ak mbokki télé bi nga xamante ñi ngi yëngu Ndar Fall ak feneen foo xamante ni tamit lépp ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci lay jóge, ci lay delluwaat. Tey ñu ngi taxaw kenn ci jëwriñu Serigne Sall Fall, muy jëwriñ Cheikh Ndiaye mi nga xamante moo jiite mbokki taalibe yi nga xamante ñoom la ñuy àndal liggéey fii ci cin li nga xamante ni mooy cinu maam Saliou Fall moom soxna Daba Ndiaye moom soxna Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax.
Waaw, maa leen fay sëñ As, ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, kenn ku nekk ñu ngi koy nuyu si turam ak santam. Jaajëf.
Jërëjëf maam Cheikh, mu mel ni tey ndog yi nam daan mel bu njëkk ak léegi ça fait deux, ndax mel na ni yokk na yokk goo xamante ni ni ko Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar bàyyi woon bi sëñ Cheikh Bintou Fall ñëwee toog ci xalifa gi daa gën a yokk gën a yaatu. Pas-pas boobu noo ko yëgee ak noo koy dundee?
Waaw, delloo sant rek, lu gars yi faral di wax rek moo am. Tànk mbirum sëñ Tuubaa, mbirum Cheikh Fall moom tànk kanam rek la, amul tànk ginnaaw. Waaw, gis na mbokku taalibe saa su nekk nii lañ koy taxawee. Ajuma bu jàllee rek samedi ba la ñuy commencé waaj laat ajuma ca topp, kenn ku nekk mira sa bopp def ko ci ajuma ji. Ginnaaw lii moo ñu teree jullit jullit tere ñoo koor, kon dañ cee war a rey suñu bopp. Xam ne àjjana moom yombul woon na chèvre. Waaw, comme ñu leen ko doon defee saa su ne rek, parce que saa su ne rek ñu jéem a jaayante reyante, jéem a ajuma bu mujj bu rek gàcceel ajuma ko jàll. Noonu daal la ñuy taxawee saa su nekk.
Jërëjëf Baye Cheikh. Ñu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziarat baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ngi fi ci kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar ànd ak télévision bi nga xamante mooy Ndar Fall TV. Tey ñu ngi ñëw ci cin li nga xamante ni mooy soxna Penda Diop moo koy togg. Tey ñu fekk ci doomam Di Baye Fallou Niang moom Serigne Talla Niang moom Baye Moussa Niang moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina. Di ku ci nekk xam nga pas-pas bi nga xamante ni moom la Serigne Moussa Niang amoon ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina, ba ki nga xamante ni mooy leeram di Baye Talla Niang mi nga xamante ne ndogo yi nga xamante moom la ñuy def foofu ci Touba, mu koy taxaw taxaw bu am solo. Tey ñu toog ak kenn ci njabootam bi muy Serigne Fallou Niang moom Baye Talla Niang, ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax. Baye Fallou, ñu ngi lay ziar baax.
As ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, te nuyu nag dañ siy jëlee suñu kilifa sëñ si Mountakha Mbacké, di koy ñaanal baax saa yàggal mu ànd ak wér. Tey di si teg Serigne Cheikh Jëm Fall, Mame Serigne Fall ak njiit Mame Serigne Fall gépp, di ko ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mor Talla Niang. Tey dina ko ñaanalee ki nga xam ne tey mooy suñu lépp, tey di Cheikh Sëriñ Cheikh Bintou Fall, saa yu yàggal mu ànd ak wér ak njiit Mame Serigne Fall gépp waaw.
Jërëjëf Baye Fallou, kàddu rafet na, am na solo baax a baax. Ñu mel ni sa waajur bu baax mooy taxaw ndogu yooyu nga xamante ni moo nekk fële ci Touba muy sëñ Talla Niang. Ku ci nekk gis na pas-pas bi nga xamante ni moom la amoon foofu. Tey ñu amaatam xel mu dal, ñëwaat fii fekkaat fi ki nga xam mooy sëñ Fallou di njabootam, mu taxawaat ndogu yi fii ci kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar. Mu mel ni mbir mu du hasard diggante boobu nga xamante ni sa waajur ma nga Touba di bay waaram foofu, yow it nga ñëw fii di ko fi jàppale di bay fi sa waar, parce que boobu noo koy dundee ak yëg bi nga am?
Waaw, dañuy sant suñu waajur rek te xam ne lépp rek sa maam ya la, lépp sa maam ya, ndax ñun biñ ñëwee dañoo fekk ñoom ñu ne si yoonu Cheikh Ibrahima Fall, tey yoonoo fa lañ mën a jaar, ndax yoon yi dafa nekk loo xam ne yoonu jëf jël la, ñaq ñaq jëriñu la, amul doomi sëriñ la, amul taalibe la, kenn ku nekk la ngay jëf moom la lay fay. Boo nekk doomi kilifa yi da ngay laxasaay ànd ak taalibe yi jéem a liggéey, si nañ lay nawloo tey li nga bëgg it si nga ko mën a amee. Kon loolu nañ si sant suñu waajur bu baax a baax a baax muy Cheikh Mor Talla Niang mi nga xam ne loolu it si moom la doxin woowu, si moom lañ ko gisee ba mën a dox li ñuy dox ànd ko ak taalibe yi waaw.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na, am na solo bu baax a baax. Mu mel ni boo gisee bool yi nekk sama ginnaaw nga xamante ni taaru na lool macha Allah, ak pas-pas bi nga xamante ni moom lañ ko toggee. Booy soñu mbokk taalibe rek ci liggéey bi nga xamante moom la ñu war a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak waa kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall yanu bool yi jëm kër Serigne Bamba Khadim Rasoul, pas-pas boobu ak liggéey bi sell bi nga xamante moom la war a defee lii muy sell, parce que boobu booy soñu mbokk taalibe lan nga leen di wax ñu gën a jaajuwaat, gën a jaayantewaat baax a baax ci mbir mi?
Waaw, xam nga dañ ni Baye Fall, te Baye Fall maanaam kàddu gi daa yomb, waaye it nekk ko moo jafe. Ndax boo doo xool Baye Fall lim gën a bëgg moo la yëkkati jox ko sëriñ bi. Te it weeru koor li nga xam ne moo leen togg muy ndogu yii di ko doog kër Cheikh Fall, di ko yóbbu kër Sëriñ Bamba, lu nekk la man na lu ne. Ba nga xam ne Baye Fall fu weeru koor fu Baye Fall nekk rek da nga jaayante jël say kumte jël say addee dem ba sëriñ ba nga jox ko. Te ndogu àjjuma yi tamit Cheikh Modou Abdoulaye Fall moo ko tànnal waa Njaaréem, muy diggante Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak Sëriñ Bassirou Mbacké. Couleur googu di dox ba léegi, nga xam ne ndogu yi Tuubaa yooyu moo nekkoon fii, ñoo moo nekkoon ndogu chaque jour yi ñu ko def ceeb. Si toogaay Sëriñ Saliou Mbacké nag, si la ko Sëriñ Saliou Mbacké si la si moom Abdoulaye Fall waxee Sëriñ Saliou man ko dama su ma amoon ndigal ndog yi ma toggee fii dama ko yóbbu Touba di ko toggee chaque jour ndax muy teel agsi. Sëriñ Saliou Mbacké ne ko ah man de maa yaakaar ndog yi sax Touba lañ koy toggee ndax teel agsi gi. Kan nag loolu poste Cheikh Mor Abdoulaye Fall ak suñu waajur Cheikh Mor Talla, ndax yow mii ndog yi naan toggee fii Cheikh Mor Talla moo la da des si kanamam nga di la ëff nga ànd ak moom di yóbbu ndog yi. Kon loolu si ma lañ ko xoolee pas boobu. Waa di wax Baye Fall nag nañ xam ne Baye Fall moom si ber lañ ko xamee, ànd ak set ak sell, bëggul leen lu Cheikh Ibra, xool leen tamit lu Cheikh Fall, te xam ne bu ñu jógee kër Cheikh Ibra jëm kër Sëriñ Bamba nañ ànd ak yar ànd ak teggin, te xam ne aw ñam lañ yor war kaa yot waa kër Sëriñ Bamba. Te it Cheikh Fall daa naan liggéey yéen sama waa kër liggéey leen doomu Sëriñ Bamba yi, bu ngeen demee ba gisoo leen ngeen liggéey Sëriñ Bamba yi, ëllëg ma xiyaam man maa leen fay. Ni ma noppalee Sëriñ Bamba si àddina nee naa ko noppalee ëllëg ma xiyaam. Sëñ Moulaye nag nee na si daaw jéeg ñu toll wàccaay tàggoo, nee na sama maam nee na kër bu mu gënee metti kër ma yow ma ne la mën a, te nee na sama maam nee na leen xalal ba ngeen doy na. Sëñ Moussa Niang nag nee na ëllëg ma xiyaam ab taalibeem du si xaal Cheikh Ibra, ndax daa jaayante la Cheikh Ibra doon jaay moo ko jënd, te yoonu mur ba yoonu mur daj, xoolal yoonu mur ba yoonu mur ba yoonu mur daj, Lépp Sëñ Musaa def kenn defu ko fi, moom rek moo fi am. Lépp Sëñ Musaa def moo ko fi def. Bo ma nga dugg kër kilifa yëpp nag xool moom da moo fi jaayante jaayante googu. Kon nañ gën a santaat Cheikh Moussa bu baax a baax a baax, sant Cheikh Mor Talla Niang bu baax, te xam ne lépp moom la. Di xam ne nag lépp loo xam ne mi kër sëñ bi taalibe ko fi def, lii nii taalibe ko fi def, taalibe fi def lépp. Kon doomi kilifa yi ak sëriñ bi nañ gën a fonk taalibe yi, rawat nag doomi kilifa yi nañ gën a fonk taalibe yi, fonk leen bu baax a baax. Ah, di sant it sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo fi nekk Cheikh Mablaye Fall, ah, saa mu yàggal ko fi, mu eggale liggéey baayam doo commencé ab liggéeyam. Tey noonu lay amee, waaw, tey noonu lay amee. Di ñaan nag ku fi teew ren na nga fi teew déwén mu yokk, tey déwén dana yokk, waaw.
Jërëjëf Baye Fall, mu mel ne fii nga xamante ni fi la waa kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall di yanu ndog yi di fa jaar, mel na ni maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina bu mosaan toggal Sëñ Bamba ndog yi foofu la doon jaar ànd ak mbooloo mi yëpp ñu daal dërëj dem kër Sëriñ Bamba. Tey ñun waa kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall ñu jaar loolu, mu mel ni mbiru du hasard.
Xam nga Sëñ Ablaye Fall dari Cheikh Ibra Fall mu sotti, ndax Sëñ Ablaye Fall Ndar si moom Fall daa nekk ni koo xam ne daa nangoo toppee, toppe na ku nekk si magam yi ba topp Sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar na ko sa yoonu maam wi naa la si rek. Ah, booba nag ñi ko magoon si yoon bëri na, waaye nag si toogaay si Modou Ablaye Fall Ndar, si toogaay si Modou Ablaye Fall, si toogaay baayam si la ko si Modou Ablaye xamee loolu. Na ko nag la sama baay waxoon pare naa pour teg la fi. Te it Sëñ Ablaye di Cheikh Ibrahima Fall nekk ñetti xalifa maam Cheikh Fall, tey li mu toog si xalifa Cheikh Ibra si doom yi yaakaar naa ne yàgg na, ndax daa toog fii si penc mi daan ne man Ablaye Fall Ndar fii laay toog, conférence bi dem marché ba mu gisee sa aajo faju. Te loolu si Moussa Niang moo taxoon loolu am, ndax si Moussa Niang moo dajaloon addiya Magal Touba dem da ko siyaare ci fekk ñu ko daa tëju. Ah, bëkk ne ba ko wax bi ko si Moussa xëccee dafa daa daal fële, ndax si Moussa daa nekk borom doole. Mu fekk si Ablaye si bi ne ko génnal doomu Cheikh Ibra nga, ñi fi ñëw te gis ñu la te dem ñëpp ñu fi des. Man Moussa Niang su ma dajee sama addiya ñëw di la ko jox si nga tëju, ma jox ko keneen. Ndax si Moussa liggéeyam yëmale woon ko kër Cheikh Fall, daan liggéey Sëñ Fallu Mbàkke, daan ko liggéey. Kon nag Sëñ Ablaye toogaayam bi si Moussa la jógee. Tey loolu kon si Moussa daa yàgg liggéey si kër Cheikh Ibra. Kon képp bépp njaboot Cheikh Fall boo xam ne rek xam nga si Moussa Niang war na koo sant. Li ma naan njaboot Sëñ Tuubaa gu xam la sa maam liggéeyal war ngaa fonk Cheikh Fall, waaye nag njaboot Cheikh Fall gu xam la sa maam liggéeyal war ngaa fonk si Moussa Niang, ndax it tafe googu moo ñu ko may. Te it li ñu toppee nii moom la, waaye du ñun si Moussa Niang, ndax dara si Moussa la ñuy xoolee. Kon ñu ngi leen sant bu baax de tey di leen gërëm, ndax ci lii ci ni soxna maam say Fall la woon rek si moom lay Fall, waaye dañoo xam ne liggéey bi moom mi ngi fépp rek, moo war ñu téye ko. Te it bëgguñu mu yem fii, tey du fi yem.
Jërëjëf mbokki taalibe, ñi ngi santaat bu baax a baax a baax. Mu mel ni kon xam naa dañuy jox soxna neen rek, même bu dee 30 secondes sax nga barkeeloo ci kalimatul xaq, ndax dañ koy sàkku ci yow bu baax a baax a baax. Kon Fallou, ñu jox soxna neen rek mu yëkkati kalimatul xaq.
La ilaha illallah.
Baay Faal bi raw na.
La ilaha illallah. Baay Faal bi raw na. Baay Faal bi raw na. La ilaha illallah. Raw na. La ilaha illallah. Baay Faal bi raw na. Baay Faal bi raw na. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faale borom baax la ilaha illallah. Gennu gooro yabu la. Fal mbaate gooro xamula. Sawru maam Seynabu Njaay. Maam Seera Faal yaa mat borom. Sawru maam Seynabu Njaay. Maam Seera Faal yaa ñu ginde. Addi Cheikh Modou Ablaye Fall. Di ñaanal sëñ Fall Ñang mu yàgg fi lool nag te wér. Barke maam Seera Fall, barke sëñ Talla Ñang.
Man baayam daa doon sama xarit nag. Barke maam Seera Fall, fekk ma ak sama umpaañ Penda Diop. May tudd Yàlla léegi damaa jëm mag moo tax may ñaan di sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi fi di tudd Yàlla nga ñaanal ma sama baat.
Mi ngi leen di siyaare. Nee na bég na lool nag ci jataay bi ak taxawaay beeg pësteef bi. Nee na xam na yéene ji, xam na bëgg-bëgg bi, xam na sopp gi. Ca lépp rek liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waral ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak Cheikh Mour Ablaye Fall. Kër gii nag day kër goo xam ne dafa bokk ci kër gi, ndax soxna si fi nekk day njabootu sëñ bi, am pësteef lool. Moom de du ni bu doon jigéen, bu doon góor a, ndax moom jigéen la day, waaye taxaw na taxawaayu góor. Waaw, maam Lamp mii nag day koo xam ne sii day jàmbaar, bëgg baayam ba lool, déggal baayam ba lool, am pësteef lool, di koo xam ni sii moom de baayam ab taalibe la jàppe woon baayam, la jàppe woon boppam, déggal sëriñ bi, di ko bëccëgal, di ko guddil, xamul dara loolu rek ndigal rek la daan déglu. Kon maam Lamp mii lu ko waay jëfal, nee na sëñ Modou Ablaye nga ko defal, sëñ Ablaye Fall Ndar nga ko defal, maam Cheikh Ibrahima Fall nga ko defal, ndax moom du ko duppee maamam, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi bëggoon ko lool nag, waaw, mu kenn loon nag sëriñ bi. Kon Fall ñi ngi lay ñaanal saa borom yàggal taxawaay bi, yokk man gi, wéeral cër bi, sàmm la, sàmm njaboot gi ci kattanu sëñ Bamba ak Cheikh Ibra, ci barkeb sëñ Ablaye Fall Ndar. Xol yi nag sedd nan lool, ndax wax ci mbooloo dafa jafe. Man mii mënuma ko, waaye nag ndigal ci boppam maanaam mooy loo xam ne si bu la ko waxee faaw nga jëfe ko. Waaye nag sëñ bi sant na taalibe yi, xam na pëseef bi, xam na yéene ji, ndax naaj wi tàng na lool, ca kenn ku nekk nee na yëgoo naaj wi, ndax ndigal rek moo la fi bàyyi. Kon jërë ngeen jëf, sant sëñ bi sant na leen, gërëm na leen, jërë ngeen jëf. Ak
Bisimilahi rahmaani rahim. Inna waali yàlla, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki taalibe yi, kenn ku nekk ñu ngi leen di siyaar seen tur ak seen sant, di rafetlu teewaay bi, di jégalu nag ci kàddu yi ñuy yëkkati bu baax a baax suñ kanamu sang bu baax bi di maam Lamp. Waaye comme li maam Seera Fall daan wax rek, nee na wax juróomi farata la: xam li ngay wax, xam ñi ngay waxal, xam fi ngay waxee, mën a wax ñu wax loola. Kon nag jàpp leen ni lépp lu fi baax, jëmmam ju baax ji ak sëñ Modou Ablaye Fall jaaree ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall la. Lépp lu ci dëng nag suñ ñàkk a mat la rek, ndax amaana tey bis buñ matoon duñ ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi nee na mi ngi sant mbokk taalibe yëpp, bàyyiwul kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi ñu am, ndaxte kat lii nekkul loo xam ne yomb na, ndax ci biir alxuraan nee nañ la nit ku woor nga yëkkati benn doomu tàndarma rek jox ko ngir mu dogoo ko, loolu kenn xamul jiw yi ci nekk. Ndegam nag nit ki moo yëkkati benn doomu tàndarma di ko joxe nit ki pour mu dog, di am ay ngëneeli ngëneeli ngëneel, asama ak Baay Faal yi nga xam ni weer wi yëpp chaque saa su ne dañuy topp di togg ay ndogu te duñ ci ñam pepp, lépp dañ koy jëlaat tegaat ko ci loxo Serigne Touba mi nga xam ni kat maam ki ko fi nekkal mooy sëñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di rafetlu teewaay bi, di gërëm ñëpp, bàyyiwul kenn. Nee na nag sant gi mi ngi koy tàmbalee ci sëñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Modou Ablaye. Waaw, nee na mi ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax, te nee na tamit maam rafetlu na ko, te nii ñu ko àndee mi ngi ñaan bu kërëgee ba su penc ñu àndee ko ci kanamu sëñ Modou Ablaye Fall, ànd ak sëñ Ablaye Fall mu seedeel ñu ko ci kanamu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu yi nag dëng na, jaxasoo na, waaye comme ni mu ko waxee ci tàmbalement bi rek, waaw, ni lépp lu fi baax ngeen xam ni sëñ bi la, waaye lu fi dëng nag maam ngeen xam ni ci suñu ñàkk matt de la. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax Seydina Ali.
Yéen mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci daraje Cheikh Ibra Fall, sama borom yokk lu ngeen fi defaral, sama borom yokk ko mu gën a kawe seen njot. Man nag boo gisee ndog yi ma sawar ci, mooy bi sama bàyyee ne toxalee ndog yi Madiyaana yi la ma sas ndog lii, la ma sas ndog yi bi ma ko sasee may togg benn bool, waaye nag lépp ci daraje lim ñu bàyyee moo waral lii lépp yaatu, ndax man daaw ma def lenn lu benn bool, waaye nag lépp ci Seex Buntu mii la ko suñu borom dogalee ba war a may def ñaari bool. Di ñaan ci daraje Cheikh Ibra Fall, yéen ñi ma koy àndal di ko def, di ñaan ci daraje Cheikh Ibra Fall bu déwénatee ñu ko yee di ko yow aw nag ba mu yaatu ba ñëpp yëg ci daraje Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall, ndax ñu am ñu Cheikh Buntu Fall mii te kat sëñ Mourou Baye bàyyi nañu, waaye lim ñu bàyyee du naqar de, ndax Cheikh Buntu Fall mi lañu bàyyee ñu àggale fi suñu yéene. Te wax dëgg yàlla jooyuñu ko de, ndax wéetaay wi lañuy jooy, waaye du gàcce la ñuy jooy, la moo waral sunu jootaay. Waaye nag ñoo ngi ñaan ci daraja Cheikh Ibra Fall li ñu ànd ak sëñ Cheikh Bintou Fall, ñu ànd koog moom ci kanamu sëñ Ablaye Fall, ànd fekk mbooloo mu njaboot bi ba léegi duñu am lu gàcce, duñu am lu ñu rus, ndax du wax dëgg yàlla duñ ko am, ndax wax dëgg yàlla mi ngi taxaw nañu, jàppale nañu, yiir nañu, jooyuñu sëñ Modou Ablaye, barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall, jooyuñu sëñ Modou Ablaye, jooyuñu lenn ci moom nag. Wax dëgg yàlla ngi sant, ñu ngi gërëm nag, wax dëgg yàlla dañ ko ñaan nag fan wu gudd lool ba mu sut bàyyam aw fan.
Yi nga xam ne moom la Cheikh Ablaye Ndiaye yëkkati.
Yonent sallallahu alayhi wasallam dawul làmbatu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul làmbatu.
Toog na 10 at yoo xam ne julliwul.
Toog na 10 at yoo xam ne julliwut.
Loolee ci la maam Cheikh Fall ne.
Loolee ci la maam Cheikh Fall de.
Ci ndigalul borom loolu, kon loolu mooy tontu li rek.
Nee na kon loolu mooy tontu li rek.
Ya ca des nag du ma ca tontu.
Ya ca des nag moom nee na du ca tontu. Waaw, jërëjëf Fall.
Ndax fii maam Cheikh Fall la ko sañ, ab gentam la woon.
Fii kat maam Cheikh Fall moo ko sanc, ab gentam la woon.
Ñëwee Njaaréem 1915 wala 14 daal.
Bi mu ñëwee fii 1915 wala 14.
Fii la njëkk a sañc, fii la Sëñ Tuubaa joxoñ mu sañc ko.
Fii la njëkk a sanc, Sëñ Tuubaa joxoñ ko ko.
Mu def jox ko suuf, mu def fii jàkk, muy jàkkaam ji.
Mu def, mu jox ko suuf, mu def ko fii muy jàkkaam ji.
Ak armeel yi.
Ak armeel yi ci ginnaaw.
Mu tudde ko dex gi.
Mu tudde ko dex gi.
Ak teen bii.
Ak teen bi.
Mu tudde ko Madinatul Munawwara.
Mu tudde ko Madinatul Munawwara.
Moo tax boo xoolee jumaa ji, Madina rek la lay jox.
Nee na moo tax soo xoolee jumaa ji, Madina rek la lay jox.
Nga xool, nga dox tuuti sa ginnaaw.
Nga dox tuuti sa ginnaaw.
1918 mu sañcaat ko.
1918 mu sancaat ko.
Tudd ko Makkatul Mukarrama.
Tudde ko Makkatal Mukarrama.
Waaye Cheikh Ibra Fall moom léppam léppam diine la, sëñ bi.
Waaye Cheikh Ibra Fall daal léppam diine la rek.
Ay dëkkam.
Ay dëkkam.
Makkatal Mukarrama.
Makkatal Mukarrama.
Madinatul Munawwara.
Madinatul Munawwara.
Kawsara.
Kawsara.
Touba Fall.
Touba Fall.
Daaru Xaddim.
Daaru Xaddim.
Daaru Rahim.
Daaru Rahim.
Daaru Naim.
Daaru Naim.
Ay doomam.
Ay doomam.
Abdoulahi.
Abdoulaye.
Rahman.
Abdourahman.
Aboubacar.
Aboubacar.
Hamza.
Amsa.
Abdul Xaadir.
Abdou Khadir.
Mouhamad Fadal.
Mouhamad Fadal.
Ay doomam jigéen.
Ay doomam yu jigéen.
Roqayatu.
Roqayatu.
Zeynab.
Mooy Saynab.
Zeynab. Umu Kalsum.
Ummi Kalsoom.
Fatimatu.
Fatimatu.
Waaye kii sang la.
Sang bu rëy a rëy. Sang bu rëy la.
Amul leneen, amul leneen.
Amul leneen de.
Loolu rek la am.
Loolu rek la am.
Ay ndongaam it gis nañ leen ni mel.
Nee na ay ndongaam it gis nañ leen ni ñu mel.
Tudd Yàlla.
Tudd Yàlla.
Ak joxe ñam.
Ak joxe ñam.
Lii nag.
Lii nag.
Mooy lislaam.
Mooy lislaam.
Leneen li ci des.
Nee leneen li nga xam ne di ci des nag.
Sunu yoon newu ci.
Sunu yoon nekku ci.
Ñun waa kër maam Cheikh Ibra.
Ñun waa kër maam Cheikh Ibra Fall.
Tudd Yàlla daal.
Tudd Yàlla.
Ak joxe aw ñam.
Ak joxe aw ñam.
Ci yoonu Yàlla.
Ci yoonu Yàlla.
Ak ñàkk sunu alal.
Ak ñàkk sunu alal.
Ci yoonu Yàlla.
Ci yoonu Yàlla.
Ak déglu ndigal sëriñ bi.
Ak déglu ndigalul sëriñ bi. Ci loolu lañ ne.
Kon nag.
Kon nag.
Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Kon nag sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Àgg fee.
Nee su ko defee bu ñu àgg fee.
Ñu fi war a tàbbal ay kàddu, ñu tàbbal ko ci.
Boo amee ñu fi war a tàbbal ay kàddu.
Ma sant ñëpp, ñaanal leen bu ñu àggee fee.
Mu sant ñëpp, ñaanal leen. Mu santal leen nañu àgg fee.
Dem ma ñaxanaa ngi nii di Amar Fall Sayar Ndiaye. May sa biige kuma Fall ma ñu boole.
Mission Watani Ndar Fall TV, soxna fi Fallou Mbaye, jaamixatu Bambey, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu tolloog fii nga xam ne si ni mooy kër Cheikh Ibrahima Fall, mooy raay bi nga xam ne si ni si la Sëñ Modou Moustapha Mbacké joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ko doon taxawu. Cheikh Ibrahima Fall joxoon ndigal sëñ Ablaye Fall Ndar, mu ànd ak 600 taalibe. Fi la toll nii tey jëm kër Serigne Touba, jóge kër Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax kenn nattable wu ni kër gii ñu dëkk ci Njaareem fi la maam Serigne Fall jóge woon ba atum peste ba fi la jógee dem sanc Màkk looy lay. Ginnaaw ba fi la daan jógee daan dem yóbbu Serigne Touba ndog yi fii ci kër gu mag. Loolu mooy jeexital yi, ndax nit ki fu mu jaar ay azaram dafay nekk, ay këram dafay ne, ay njabootam dañ fay des. Waaye nag loolu la ñuy topp di ko xeeñtu. Tey ñi nga ànd ak plus de 2000 personnes ñuy ñëw di yóbbu ndog yi Serigne Touba yi maam Serigne Fall. Ndax Serigne Touba moo ne ina la si ne saano bi xidmati lahumul diyaar wasatal janna. Waaw, képp koo xam ne si gaawantu ngi farlu di ma liggéey, sa kër ma ngi ci lahum diyaar wasatal janna, sa kër ma ngi ci digg àjjana. Waaw, Yàlla ni del wax ne wax del hawaïja fi xidmati lesina daam wa hablahum maaraam. Yàlla fajal aajo yi ñu sax si di ma liggéeyal. Ñu ànd ak njabootu sëriñ bi, ñu nii sama ginnaaw, ñoom ñëpp ñuy takk ñëw ànd ak taalibe yi. Wàññi nag liggéey Serigne Touba amut sëriñ amul taalibe, ndax maam Serigne Fall lim am liggéey moo ko may. Tey ka ko doon maye ba tey mi ngi fi, ndax dafa waxoon ne sëñ Bamba du ma wane naka la ba dem ak ñoom. Ci la sëriñ bi sànni ko si mbaq foo xam ne jëfa Yàlla yóbbootu fa nit. Kon ci loolu la ñuy taas di si barkeelu ba ñu ngi si woo ñëpp si àdduna bi, ñuy xam ne ak Baye Fall moo di dëgg, moo di topp sëriñ jaaylante. Ndax Serigne Fall lu mu am Sëriñ Tuubaa jaaylante ko may, Sëriñ Tuubaa lu mu am si yonente bi jaaylante ko may. Ndax bi muy ñëw fekk na Yàlla sàkkaloon na alu Badr nga xam ne mënatul am, sëriñ borom dimbali na sëriñ bi ba bokk na sa ñooñu, ba am na yeneen maqaam yoo xam ne si ni kawe na lool. Waaw, loolu nag ci la ñuy taas di si barkelu. Dañuy sax si taalibe, góorgóorlu, jaaylante. Ndax boo xoolee li gën a ëpp solo muy sa doom sab taaw Serigne Fadilou Fall, maam Serigne Fall daf koo jël jox ko Serigne Touba pour mu dem 14 18. Kon war nañoo xam ne ñun taalibe yi lenn suñ mbir mënut a jag ci lu jox ñu sëriñ bi lañ gën a bëgg. Ndax Alxuraan lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Waaw, ndax yow mënoo di dawal oto bu baax, di dëgg si kër gu baax, di yor portable bu seer, di yor jësner bu seer, boo ñëwee di bëgg a jox loo xam ne si yow da leen ne li nga jox ne du sax gannaaw asaka. Buñ nax suñ bopp. Waaw, al birru laa yabla wa san bu laa yen sa, ak mbaax du jëng, wa san bu laa yen sa, bakkaar kenn du ko fàtte, wal fihlu laa yamut, ihmal ma sihta, jëfal lu la sob nag kama tuddi mu tuddaam, li nga jëf rek lañ lay fay. Kon nañ góorgóorlu te gën a taxaw, bàyyi nag yi nga xam ne si ne dañuy mbuboo Baye Fall ba pare di mel neneen ndëppoo da sëriñ bi bëgg. Buñ sañoon sax àdduna bépp mbuboo Baye Fall, ndax nit ku lu mbuboo mu du ko doon, ndax sëriñ bi la marketing am riis ba kenn ku ne yaa ngi woote sax Baye Fall ak suñu anam beneen boo ko mën a wootee. Waaye Baye Fall am kenn rek koy am muy Sëriñ Tuubaa, sëriñam Mbàkke li sant muy wuyoo Fall. Keneen koo am nag bàyyi leneen nga am, waaye amoo Baye Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.